Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek ab vidéo bi nga xamante ne rek kii di Kilifa daal dina koy def nag, ginnaaw bu mu waxee rek kii di Youssou Ndour nag lan la ko ëppalee rek ngir nekk ministre. Mu nekk laaj boo xamante ne daal dina koy samp ginnaaw bu mu jëlee nag ay révélation yu doy waar yoo xamante ne rek jot na ko def nag ci kii di Madiambal Diagne. Kii di Kilifa nag daal dinay ñëwaat rek ci anam bi nga xamante ne rek moom la ñu ko tabbee ak jamono ji nag li tëree nelaw ñenn ñi nag, tax rek kenn ku ci nekk rek yaa ngi yëy yàbbi de, yaa ngi yëy yàbbi ci mbir mi nag. Moom nag la mu daal di xam ne rek ginnaaw kii di Madiambal Diagne ñi ki démb nag la mu bindoon rek ci page X, moom rappeur bi nag daal dina koy tontu tontu bu saf sàpp nag, mel na ne daal tontu du forox jëmale ko rek ci journaliste bi. Moom rappeur bi nag daal dinay wax li nga xamante ne rek moom la ñu ko convoqué woon ci affaire Yaawu Salim ci atum 2013. Mu nekkoon jamono boo xamante ne rek kii di Madiambal Diagne dafa sàkk woon nag mu jàppale ko ci boobulee xeex. Ne na nag seen première rencontre bi nga xamante ne rek def nañ ko ca boobulee combat, kii di Madiambal Diagne la mu ko daal di wax ne na ko: yow nag ndaw nga, waaye nag jamono ji daal mën nañ laa jox yenn poste PCA yi nga xamante ne rek kii di président Macky Sall bu la ko proposé woon, naka ngay def? Mu ne na nag moom ci njëlbeen moom moo d'accord woon, ndax moom ci jëmmi boppam daal dafa ñëwoon pour xeex, te mbir mu nu mel nag bu ko defee rek dafay daal di jur ab coow ci diggante nag régime yi. Nee na nag yow ci sa jëmmi bopp rek da koo daal di xamaloon ne ko faw rek ñu daal di xam ñu nekk ci nguur gi ngir changer nag yëf yi, waaye bu fekkee ne rek li nga xamante ne rek moom lañ na ma def nag day mel ni xeex nag boobu lay xeex dafay daal di vide. Nee na nag kii di Youssou Ndour nag lan la ko ëppalee rek ba nekk ministre? Mu nekk kat yoo xamante ne kii di Kilifa daal dina koy yëkkati. Buñ jógee ko foofu, dañuy addu rek wax ci Alioune Tine mi nga xamante ne rek mu ngay woo autorité yees yi nag ñu daal di waxtaan, rawatina acteur de presse yi. Kii di Alioune Tine nag ma ngay sàkku ci nguur gi rek ñu daal di amal ab waxtaan ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ŋànk bërëb bu tasukaay xibaar yi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mu ngi cay ñaax autorité yu yees yi, ginnaaw bu mu gisee ne rek faw rek ñu waxtaan ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ŋànk média bi, bu ko defee rek ñu mën a trouver terrain d'entente, mën a déggoo. Mu nekk kaddu yi nga xamante ne rek njiital Afrikajom Center di Alioune Tine daal dina koy xamle ci ab publication boo xamante ne daal dina koy def ci page Twitter am niki tey nag ci ajuma ji yem ak 9 fan ci weeru août ci atum 2024. Kii di Alioune Tine dafa daal di gis ne rek son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ilimaanu jëwrin bu njëkk bii di Ousmane Sonko nag war nañoo ànd ba noppi rek daal di am xalaat bu mat sëkk ak yeewu gu mat sëkk nag jëmale ko ci acteur média yi, ginnaaw bu mu gisee ne rek examen clinique boo xamante ne rek bu warul am benn yoon complexe, ndax nag bu ñu gisee jàngoro ji ba noppi rek xam naka lañ koy saafara. Bu ko defee média sénégalais yi nag ngir ñu inventé beneen presse boo xamante ne rek presse bu professionnel la, presse boo xamante ne dafay régler, dafay respecter lépp luy règle éthique ak déontologie ak lii di bonne gouvernance. Bu ko defee rek ñu mën a càmbar compte yi. Nee na nag yëf yi bu ñu ko defee dinañ gunge rek presse sénégalais bi nga xamante ne rek nekk na mbir moo xamante ne mbir mu am solo la ci wàllum démocratie, ginnaaw bu mu promouvoir espace public bu ànd ak qualité. Kii di Alioune Tine daal dinay gis na rek bu fekkee ne rek càmbar nañ yëf yi, xam responsabilité kenn ku ci nekk rek, bu ko defee ñu mën a xam nag ci fiscal bi nga xamante ne rek moom moo ñeel financement projet yi. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci échec bi nga xamante ne rek athlète sénégalais yi daal dinañ koy am ca Jeux olympiques. Kii di Mamadou Ibra Kane nag ma ngay daal di tuumaal lekk nguur gu yees gi, ginnaaw 11 at yi nga xamante ne rek kenn ci ñoom amul nag li nga xamante ne moom mooy médaille ci occasion Jeux olympiques bu Paris bi nga xamante ne rek doon nañu ko amal nag, ginnaaw participation bi nga xamante ne rek gis nañ ko ak ña fa teewaloon sénégalais. Waaye nag yëf yi daal dinay jeex ci élimination quart de finale nag, ndax ki nga xamante ne rek moom mooy Kombe Seck ak Konoy Kayka, ñoom ñëpp nag dañ leen a éliminé. Bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Ibra Kane, la mu daal di xam ne mooy gouvernement bu yees bi nag deful liggéeyam la waroon a def nag jëmale ko ci wàllum tàggatu yaram, ndax première campagne sportive bi nga xamante ne rek nguur gu yees gi nag jot nañ ko am nag dañ cee daal di gis rek ak nërmelu. Ne na nag ma ngay daal di rek sargal bu baax yooyu les athlètes, di leen wax di courage, ndax gis nañu nag athlètes yi ñoom seen jëmmi bopp nag dañoo amul yenn jumtukaay yi, ndax sport ak jeunesse ñoom ñoo ànd comme domaine bu ci nekk rek faw rek ñu daal di am ñu leen gunge. Waaye bu fekkee ne rek dañoo daal di gis ne rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen waroon a gunge, rawatina nag nguur gu yees gi, defuñ ci lenn, di kaddu yi nga xamante ne rek njiital président Demain c'est maintenant da dina koy fësal ci page X. Loolu moo gënoon a fës rek ci wàllum xibaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés Cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.